قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di ñu topp ci seen jotaay yu yóbbalu koor yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru koor. Di ñaan ni ñu ko tàmbalee ak jàmm, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu àggale ko noonu, te lépp loo xam ne itam jaamu nan ko ci sunu Boroom, nangu ko te fulal nu ko. Xam ngeen ni koor gu ren gi nag dajeeg yoo xam ne ay mbir yu doy waar la, muy mbirum wopp ji nga xam ne moo lëmbe àdduna si. Ñu gis ci ay taxawaay yoo xam ne am na ci ñenn ñu ko taxawee ci jullit ñi, muy ay taxawaay yu am solo, muy taxawaay yoo xam ne dañoo jébbal lépp delloo ko ci Borom bi subhaanahu wa taala, teewul nag ñuy fàggu sabab yi di fagaru. Waaye am ci ñoo xam ne nag coow li ak yëngu bi puuse na leen ba ñu doxee ca noo xam ne nu wuute la ak ni nga xam ne noonu la diina jàngale. Mbokk yi, xam ngeen ne Alquranul Karim moo ñuy wax ni lépp loo xam ne dal nanu rekk ci lu baax, ci lu rafet, mi ngi bàyyikoo ci Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye lépp loo xam ne dal nanu rekk ci ab safaan, loolu mi ngi bàyyikoo ci ñun. Te itam nag jullit bi war naa gëm ni dara du wàcc ci moom lu may li nga xamante ni Borom bi moom la dogal ci moom. Te itam nag amul benn bakkan boo xamante ni xam nga barab bi nga xam ne fi nga war a faatoo ku may Borom bi subhaanahu wa taala. Te dig boobu bu jotee, amul benn seconde boo xam ne dana ci topp te malaaka mi du ñëw jël ci sa ruu. Kon mbokk yi, nit ki nan lay faatoo ak fan lay faatoo ak kañ lay faatu, Borom bi subhaanahu wa taala rek mooy ki ko xam. Kon mbir yu mel nii bu amee, nañ ci jiital Borom bi subhaanahu wa taala te sàmmonteeg ndigal yi nga xam ne moom la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Xam ngeen ne xadis boobu nga xam ne Usaamatu bnu Zaydin moom la solo, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni barab boo xam ne mbas dafa nekk, bu fa kenn jóge, waaye barab boo xam ne itam mbas dafa am, bu fa kenn dem. Mbokk yi, xam ngeen ne am na ay mbir yu baree bari yoo xam ne yu siiw ci mbir yi la, te mbir yooyu nekk ay mbir yoo xam ne yu soreere ak li am. Bokk na ca ñu siiwal lool ni am na ay jullit yoo xam ne dañuy faatu ci corona bi, ñu di leen lakk. Looluy bokk yi, taskatu xibaar yu bari siiwal nañ ko te dara amu ci. Mbokk yi, jullit yi nga xam ne yépp sunu Boroom moom na leen ci natt bi, ñoom ñépp seeni mbokki jullit taxawu na leen ni ñuy taxawoo ab jullit, jébbal leen sunu Boroom ni ñuy jébbalee ab jullit, ñaanal leen tey rafet ci ñoom njort. Mbokk yi, xam ngeen ni mbas bu dee ci ab yéeféer la, bu ci faatoo mbugal la, waaye bu dee ab jullit, kooko dafa nekk koo xam ne dafa shahid. Ndax xam ngeen ni jamono bii ñu nekk jamono la boo xam ne ak mbas mi wàcc, bokk na ci liñ ci war a jàngee Muy ñun ñépp ñu xoolaat sunu toogin, jébbalaat mbir yépp sunu boroom, delluwaat ci moom. Waaye mbokk yi, faatu ci mbas nañu xam ne du gàcce, ndax xam ngeen ni taawunu Amwaas bari na ci ay junniy junniy saxaaba yoo xam ne ca lañu dese, nekkoon ay kàngam. Ñooñu mën nañ caalim Abu Ubaydata ibnul Jarraax mi nekkoon aminu hazihil umma, ak Bilaal Ibnu Rabaax ak Fadlu Ibnu Abbas, ñoom ñépp ci mbas moomu lañu dese. Kon jamono ju mel nii bu amee, li war jullit ñi mooy di ñaan Yàlla, boole koog di wakkiirlu ci moom, waaye boole koog di muñ. Waaye bokk yi, gis nañ ni mbir mi bi mu amee, am na ci ay taxawaay yoo xam ne ay taxawaay yu dëppoowul ak yi nga xam ne moom la lislaam jàngale. Mooy gis nga ni nga xamante ni réew yu baree bari noonu lañu tëjee seeni barab yi nga xam ne ci lañuy jaamoo Yàlla. Moo ne teewul ña ngi fay def yeneen yëngu yoo xamante ni organiser nañ ko te ci àdduna képp la jëm, ba nit ñi di ca mën a yëngu. Kon jàpp nañ ni yitte ak farlu ju mel noonu buñ ko defoon taxawe néegi Yàlla yi, kon jullit ñi daañu dem taxawe ci néegi Yàlla yi, mën a joxe seeni farata. Mbokk yi, korona matta ragal, ki mata ragal mooy borom korona. Kon loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla jëlee fi mbas mi ba néegam yi nga xam ne ci la jaamam ji daan dem, daan toroxlu, daan ko dékk seen loxo, daan ko ñaan, ñu mën koo ubbi ba jaamam yi mën faa dem di joxe seeni farata. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci seen yóbbalu koor, di leen jox dox di daje ci beneen yóbbalu koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.